Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fii nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Bu leen pare, ngeen activer cloche de notification bi. Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante mi ngi jëm ci baat bi ñuy wax diine. Li ko waral mooy doxuk jamono. Bokk yi, su jamonoy dox ba yàgg, lenn lu ca nekk nañu ko xame woon, tuxale ko ci ñañ ko tuxale ba mu àgg ci sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne jamono daa àgg foo xam ne faw ñu xoolaat ko. Su boobaa nit ñi war nañoo xam diine lu muy tekki ak ñoom ñoo cay kan. Bokk yi, diine, Yàlla mi ko wàcce ci ñun, moom moo ñu wax lu mu doon. Diine, suñu boroom mi ngi ñu ko tënkal ci suuratu Ruum, ci ñaari aaya yu xaw a niroo: fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah zalika diinul qayim. Mooy diine dafa mel ci nit ne nit ki su soog a ñëw, cet gi muy ëndaale, cetug lan mooy ab liir manis na ko tuumaal lu nekk, ndax àdduna ku ne cëpp rek ñu tàmbali ko tuumaal ba mu fiy jóge. Manis na ko tuumaal lu ne ba mu des waxkatub dëgg la. Manis na ko tuumaal lu nekk ba mu des ku rëy la, kuy njistal la, ab rambaaj la, ab jëwkat la. Loolu moom manis naa tuumaal liir lu ne ba mu des loola. Loolu mooy fitra bi muy ñëw. Bu fekkee waxkatub dëgg, waxkatub lu dul dëgg lañ ko bëgg a tuumaal, mën a gut a wax, kon set na wecc ci tuuma jooju. Kuy rëy rëylu la, mënaguñ ko koo tuumaal ndax mën a gut a def dara bay wane dara. Su fekkee rambaaj la, bu ko làmmiñ di def noona, bu fekkee ay tànk mooy dox di ko doxi wala ay yoxo di ko jëfit, mënagu ko, kon set na wecc ci jooju tuuma. Waaye su dee naw jëfam ju baax it, kenn mënu ko ko tuumaal ndax mën a gut a def dara, xamagut, mën a gut. Loolu moo tudd fitra. Noonu la diine mel. Diine kenn mënu koo tuumaal di ko taqal ci dara. Suñu boroom nag mi ngi doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel jullit yi, ku ci dem ba tàmbalee man, léeg-léeg ñu ci bari dañuy tàmbalee xalaat, ñoo xalaat ñooy ànd. Xalaat nag su ko boroom tegut ci fa mu ko war a teg, lu ci nekk mu di ca xalaat subhanahu wa taala rek, léegi tey mu dugg ci li ñuy wax tàndale, di def tàndale. Xalaat yooyu moo koy indi ci tàndale. Lépp lu mu xalaat bu jubee cim xelam rek, mu ne na ko sottal ci ay cëram, wax ko nit ñi dégg ko, mu wane ko. Fan yi gis nañ koo xam ne nee na yeey julli daanaka àdduna bépp dañ cee juum, ndax julli kii julli daa war a xam li muy jàng lu mu doon, ndax contrat bu mu séq ak suñu borom la subhanahu wa taala. Loolu tasaaroo na lool, ñu bari jot na ko ba àgg ci ne bu ñuy julli léegi dañ ko war a di wax ci làkk wa kay julli di wax. Moom sax làkk wa mu doon wax làmmiñu Sénégal la, la benn wenn la ci làmmiñ yi Sénégal di waxe, mu ciy jéem a tekki yeey Fatiha di wax Ci ak déggam na mu ko dégg. Loolu nag mooy xalaat bu amut fi muy yem, tàndale daal di koy fekki. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne dee leen jullee nii ngeen ma gise may jullee, sallu kama raaytumuni usalli. Te moom ci boppam ba muy julli, ba mu daa julli, loolu boo ko déggee mooy ba mu fiy nekk musta julli di ca wax lenn lu bokkut ak alxuraan, doonte li mu doon wax làmmiñam moom ak alxuraan ñoo niroo, alxuraan da ko caa fekk. Ba mu fi jógee nag ba tey jii, àdduna bépp seenub lim ña cay ay julli Yàlla rek ko xam, waaye ñoom ñëpp ba fii mu nekk nii alxuraan lañ doon jullee, tàmbale ko ci fatiha bii ñu xam ñun ñëpp, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, wala maliki yawmi ddin ci ñenn ñi, ba fatiha jeex. Leneen loo fi teg ci alxuraan baax na. Daa mel ne nag daa juum ci bi mu déggee ñu ne wax ci julli lu koy defar yàqu ko, waaye na fekk muy lu yam koo xam ne na ko sallallahu alayhi wa sallam defe woon, ndax sëlmal, ndax matal naa bokku ci julli gi. Ñu ne ko ah, su fekkee jotaatoo leneen day nii ñu ko xame woon doom des na. Ñu di ko wax xisab sha'nu dil yadayn, mu soog a jóg àggale. Loola bokkut ak firi fatiha wala aw saar wala ayat quraan yi ci làkk wa muy làkk. Léegi nag doonte lu nit ñi gis, ñu bari lu ñu gis jàpp ca defe ni noonu la, du noona. Adduna bépp mënuñoo maase junni at ak nangam, ñoom ñëpp ñu juumandoo ci koo xam ne fa mu ko teg tegu ko fenn, te mënu koo am fu mu koy teg moom ci diine lislaam moom. Loolu nag li muy tekki mooy xalaat su baree tàndale topp ca, fipp moo cay tege. Fippu nag ci wolof bokkut ak lii gaa yi di wax fippu. Fippu ci wolof mooy fas woo xam ne dañu koo takk machine bopp mbay wala boom ji, mu daw ak machine ba. Bu dawee ak machine ba, kàndang gi machine bay tànk kàngat kàndang di dal fu ne, di ko dal ciy tànk, muy dagg di naaj. Loolu moo tudd fippu. Wala dott bañ ko dottoon ak weñ, mu fexe ba buddi ko di daw, mu koy laxasu ci tànk di ko dagg. Kon fipp jaru ko, baaxul, gënul. Waaye fippu nag bokk yi, lu waaye mën a fippu jëm, na xam ne li taxoon diine ñëw set wécc mi ngi ci peggam. Diine mooy lan? Alxuraan nee na bu nit ki tolloo yenn tolluwaay yi, wére di lool, jàq lool, lu mu amoon jeex na, lu ay bokkam amoon jeex, lu ñuy mujj Yàlla. Yàlla moomee nag seen xel dem, jamono ba ci seen xel di dem ña ngi ca diine, dañ ko yëgut. Lam leen di jàngal mooy ñu saa su nekk ñuy mucc ci yenn pas-pas yi ak yenn xalaat yi, ba mu leen di dugal ci tàndale ba ñuy jàpp ne nii ñu ko nar a defee baax na. Kooku sax moom ba mu koy wax daf ne yëgut fi ñu ko mës a defe, kon moom day jàpp ne mooy ki ko jëkkee def ci àdduna bi. Loolu moom njuumte mënu koo weesu. Su fekkee jot na ci bataaxal bi, na wàññiku, xam ne joxoñu jullit yi sikkalu leen, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la joxoñ. Te yonent bi nag ku ko joxoñ duñ la bàyyi nga dem noonu. Yonent bi nee na sallu kama raaytumuni usalli. Julli ci boppam doon ponk boo xam ne bi ko Yàlla di jox yonent bi yabalul kenn, da ko woolu. Kon julli bokkut ak yi ñuy caaxaane. Jox ko ko moom daal ak fam ko ko doon joxe, kenn fekkiwu ku dul moom. Bu nee nii la nag, kon noonu la. Te bokk yi, làmmiñ wi Sénégalais di waxe réew mi, Dañoo boyal làmmiñ ba mu ëpp, lu neex waay dugg. Waaye bokk yi, loolu mu wax noonu am na fa bu ko fa waxoon, ah, faw ñu ne ndéem si Yàlla sax, ndax maslaa mi moom li ñuy bari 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 nag, am na si ñoo xam ne nanguwuñ ku laal yenn yi moom. Te julli moo ci raw. Lu nit bari bari kaf, lu mu bari bari xalaat, lu mu mën a tàndale mën a tàndale, julli moom Alxuraan rek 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 lañ cay jàng, amul leneen. Te ku ko weddi nag, weddi na Alxuraan ca wet ga. Alxuraan moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: raditu lakum al islaama diina, atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Su diina ñëwee nag set wicc ni ab liir di mel, Yàlla nee na woon fitra lu set wicc bu ca kenn jéem a sàkk pexe, laa tabdila li xalqillah. Li feek nit munta fexe ba defar nit koo xam ne ñeenti tànk lay yor di wax ni nun, yor nopp yu gudd, na maandu ci li Yàlla dogal ba noppi. Nee na bañ a sàkk pexe ci li Yàlla sàkk ba noppi kat, zalika diinul qayyim. Ku ca tënku yaa ngi tënku ci diina ju jub xocc. Waaye nag li ëpp ci nit ñi xalaat ak tàndale moo leen di jàpp ba lañ waroon a xam dëgg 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 duñ ko xam ba mën koo jëfe ba mën caa am yoolub ëllëg. Am na fi muy waxee it ci beneen aaya ba ca des: fa aqim wajhaka li diinil qayyim min qabli an ya'ti yawmun laa maradda la. Tee ngeen a teg seen tànk ci diine nii ngeen ko fi fekke ci lislaam, balaa bisa ñëw boo xam ne bis ba bu xasee ba dëgmal duutu wàññiku. Te yawma idin yasaddaun, fenn fu ne nit dafay jëm, ñi jëm aljanna, ñi jëm sawara. Fexe ba bokk ci ñi jëm aljanna nag lu yomb la, mooy lu ci nekk na ko yonent bi jàngalee woon, nañ ca jàpp yam ca kepp. Fi muy waxee ne nit ki su ko fitna dalee dana dund diin te du ko xam, mooy day delluwaat ci set wécc, wéetal Yàlla teg. Waaye su génnee ca coono booba delluwaat fa mu nekkoon, wutal Yàlla moroom, wutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ma Yàlla jégal ci baat bi may bëgg a jëfandikoo, naan la mu indi woon lii wala laa. Loolu nag jullit bu fa nekk wala ma di ko xalaat na fa jóge, ndax baaxut. Moom la Alxuraan di wax ne ida massa nnaasa durrun daaw rabbahum munibina ilayhi, bàyyee ko seen bopp. Booba ñu ngi ci diine dañ ko xamutoon, nekk gañ nekk ci diine mooy set set nañ wicc ci lépp teg Yàlla. Waaye summa ida adaqahum minhu rahma, waaye su ñu tàmbalee tane, tàmbalee yéem ka leen doon faj wala ka leen doon ñaanal, naan ah jàmbaar la de, dem naa fu nekk waaye fii laa gis ak tan, te xamul ne Yàlla mooy faj. Yàlla moom doon yaakaar moo ko faj. Moo tax diine am gum am solo ci dunduk doomu aadama, ni ko nit di dundeek moom lu yomb la, mooy na fexe ba lu muy def xam-xam ko teg. Te bu dee lislaam la moom, lu ci nekk kan ko jëlee ak kam koy jëlee, bu fekkee wér na, benn lay doon. Julli li adduna bi di yaatu lépp wuute guñ ci waxtu yi, wuute guñ ci ne ci Alxuraan lañ cay jàng. Doonte bi ko Yàlla di wàcce mënoon naa wax ne ñum àgg ci ñoom nañ ko wax ci seeni wax, waaye yonent bi moo ne woon julli leen nii ngeen ma gise may jullee. Te ëppuñ ñi ci des xam-xam, sutuñ leen, ëppuñ leen ak farlu, daquñ leen a gëstu ba mën caa xam loo xam ne kenn du ko xam. Te nee nañ xam-xam bu fekkee yow dong yaa ko xam du xam-xam, bu fekkee ñépp a ko xamit nga di copp cee wax ak a waxaat te keetut xam-xam. Waaye mën ngaa fekk li ñëpp xam te mu wér, nga génne ca loo xam ne du génn xam-xam bi, gën koo xóotal. Waaye kenn mënta génn ci diine moom lislaam ay lay yuy wane ne kuy jàng léegi fatiha wala lam cay teg ci Alxuraan mën na ko wax ca làkk ba muy làkk ngir mu mën a xam la muy wax lu mu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ne da leen julli ni may jullee, julli daa am waxtu. Inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta.
Ba mu koy wutal waxtu, ba muy jàngale waxtu yi, moo ne ma nga woon Makka wala Madina de, waaye nattu ko ci waxtu Makka wala waxtu Madina, waaye ci jant bi la ko natt. Xam na ne jant bi fépp lay dem te lislaam day dem fépp. Maa bayta madarin wala wabarin illa adxalahu llahu hada diin. Donj suuf sax wala aw xeer su yàggee fi barab ba am fa ker, lislaam dana fa àgg. Moo tax ba muy natt waxtu yi mu ne bu jant bi tollee fii tollu faa, nattukaay yi ñu koy natt ci ay montar di ko bind ci këyit daa dab njàngale mooma, waaye dàqu ko nekk fa. Yi ñuy defare këyit yépp ci jant bi lañ koy natt. Kon ni mu ko jàngale ci jant bi, fi jant ci jant bi la yam. Kenn ku jant sab jant, kenn ku nekk sab jant. Waaye alxuraan ji nag nañ ko bàyyi mu mel na meloon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan naan Yàlla ak ni mu toll, Yàlla, Yàlla nag ma defaral sama diine ba mu mel na mu war a mel. Ndax su melee na mu war a mel kat, loolu ci lay jaare mucc àdduna, mucc àllaaxira. Allahumma aslih lii diini alladi huwa ismatu amri. Kon nañ delloo siwaat xel yi te yeewaat xalaat yi mu jëm ci xalaat bis bu faatu di ñëw. Bokk yi, lu waay wax sànni ko ci sànnikaay yi, ñépp jot ci, ñu fay la ca alal. Boo koy jëfandikoo mën naa neex lool, waaye nag bis bu sukkuraat ak see day bàyyi ñépp jàpp la, yow rek yaay yëg. Bis bu ruug yi dañ, lu nit ñi wër-wër ak lu ñu baax baax ak ña fa toog ñu mën a doon, kenn du ko yëg. Bis buñ ko tëralee ci koosu bàmmeel, mu tàmbalee xam ci ay mbiram dara, lu mbooloo mi bare bare ak lu personnalité yi mën a toll, kooku rek mooy yëg. Bu ñuy laajit, duñu ko laaj ci ban association nga bokkoon, duñu ko laaj ci ban ONG nga bokkoon, duñu ko laaj ci ban régime nguur nga bokkoon, wala ci ban parti nga bokkoon. Pas-pasam lañ koy laaj digganteem ak Yàlla. Moo tax yonent bu ñu mësaan denc bay dem, bala ñu fa jógee danañ la ñaanal leen seen mbokk mii mu amu lay bu ñu koy laaj, ndax ci kanam tuuti des na ko laaj. Bu ñu doxee ba ci kanam mu ne fi mu toll ñu ngi koy laaj, te moom ci boppam sallallahu alayhi wasallam daa bokk ñuy dem. Kon bokk siiw jërut yenn yi, te wax Yàlla daf koy àtte ëllëg. Am na ñoo xam ne gëmuñu lool, dañ naan jëf la ñuy fay bàyyi wax. Ku ko weddi it weddi na alquran. Saa su ne ñu fàttali ko, qaalat al yahud yadullahi maglulatun xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Yahud yi dañ ne woon Yàlla loxo bi dafa dagg, maanaam daal du joxe, di ko ŋàññi. Yàlla ne ñoom ñoo ñële seeni loxo dagg, loxo bu dagg wala loxo boo xam dañ koo tënk jéng ko, mënta làmb bay joxe. Yàlla ne ñoom lañ jéng seeni loxo dagg ko, te loolu ñu wax dana ko toppanteeg ñoom. Lu'inu bima qaalu, bal loxoy Yàlla li wér te wër mooy yadaahu mabsuutatan. Am na it koo xam ne Yàlla dane ci wax la ko faye te jëfagut. Fa asaabahum allahu bima qaalu. Ku dégg alquran mu neex ci moom balaaxa bi ak bayaan bi, mu tur ay ronkoñ ni lii dey, loolu mooy ñi nga xam ne ay littéraire lañ, fu wax damme xam nañ ko. Jàng alxuraan ñu ne tekk ba yàgg seeni ronkoñ tuuru, ñu ne ko lii waa ji wax moo leen daaneel, mu ne lu tee ba duma daaneel loo xam ne wóor nañu ne du waxi nit, wóor nañu ne kii mu jaar ci moom xam nañ ko démb, xam ko barki démb ci jub ak maan. Lu tee ba duñ ko gëm, ba lu tee ba duñu jooyloo. Yàlla ne loolu ñuy wax di ci laa leen fayee jannatun tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha. Kon boog wax dañ koy fay te waa ji jëfagul dara, wax dañ koy fay, loolu alxuraan la. Su ko defee nag bëgg a siiw wala bëgg ñu di la tudd jaru ko. Bisi ngi ñëw boo xam ne saa su ne nit ka nga koy gën di jege. Kaf mën naa jëm fu nekk ba mu des ci li nga xam ne rey nañ ci aw nit, Aw nit gental ci seeni dëkki maam ak seeni dëkki baay ak seeni suuf, ñàkk ci seeni alal, tagg ko seen njaboot. Loolu caaxaan wuru cee jëm. La ca dolli ko mooy yooyu xol bu wow mën na ko, ak baat bi ma tudd léegi ci wolof muy fippu. Da ngay dégg koo xam ne ñoom daan ay fippukat lañ, ay fippu maan. Fippu nag ku xam lim tekki doo ko xalaat, rawati nag jëmale ko ci suñu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te adduna bi dafa ubbi ko léegi, kooku na moytu bu baax lu mu ca mën a nangu far ko kenn bàyyite ko gis na ko def, ndax du ñàkk ñu koy wër. Te adduna bi mënu soo wax lu ñu xamut, mënu su ta wax lenn loo xam ne xamee su ko. Lu la neex mën nga ko làkk, waaye buñ ko bëggee xam-xam ko léegi. Te am na ñooñ muñ gi ñuy muñalante ñun ci réew mi ndax ñàkk pësteef fekku leen ca, du leen ca fekk te ñoo yey. Loo xam ne bi muy ñëw nit ñàkk na alalam, ñàkk bakkanam, ñàkku njabootam, ñàkk suufam, gone gu xonq coy di ko këll-këllee di dem noonu rek mu jeex tàkk. Ñi nga xam ne jotaguñ ko, buñ ko jotee nañ xam ne kooku ci ay caaxaan la nekk, te na tuub gaaw, ne tuub gaaw. Am na ci àdduna bi ñooñ yooyu dong la ñuy fuglu. Fuglu boo ko déggee mooy teg ci gët kuy ñaawal Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal, kuy teg ci dereb yonent bi lu mu ca war a teg. Fii ci Touba bi fi Sëñ Abdul Xaadir nekkee, dañ ko ne am na ci réewu jullit yi réew moo xam ne ka fa nekk sëriñub diine lay tuddoo, waaye day rey nit ñi rek. Mu ne ah, bu fekkee ñeme rey ay jullit lañ day, ku rey ab jullit tey ko, wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam, daal di koy atte ba noppi. Waaye kookee mu atte woon ne sawar la jëm, jàng ayab alquran boobu ba Salman Rushdie waxee la mu wax ca alquran, kilifa googee nekk ca bitim réew daf ne Salman Rushdie ku ma indil boppam at weer wu dee, at mu jot dees na la jox 50 000 dollars li fekk yaa ngi dund. 50 000 dollars ku dem këram mën naa xam ñaata la. Su dee 100 at des na ko jox at mu nekk, dana ko am 100 yoon ci ak dundam. Bañ ko waxee Sëñ Abdul Xaadir ne ko alxuraan de moo ko jaral ñàkk alal jooju, ndax waa ji ŋàññ gi mu ŋàññ alxuraan dane kooko de moo fi gën. Kon ñoom ñaar ñooñu la ñuy soree ay dëkk lépp ak la ñuy wuute ay melokaan ci der, pas-pas ba moo leen boole ñoom ñépp. Ñu taxaw, ku ko laal ñu taxaw ci sa kanam. Kookee ba mu faatoo it fekk fi Sëñ Abdul Xaadir mook Seexu Ture lañ mas a dégg Sëñ Abdul Xaadir ne nañ leen ñaanal ci jumaa ji ginnaaw jullit àjjuma, nañ leen ñaanal, nañ leen ñaanal ci jumaa ji. Kon boog pas-pas kenn du ko foye, rawati nag ponk yi gën a mag ci diine mooy alxuraan, mooy yonent bi ak alxuraan. Ku ne julli wax gi ñu koy wax ci arab, ku koy def ku nekk daa xeeb boppam, ndax war naa jéem a xam maanaay di ko wax ci làkk wa muy làkk. Weddina alxuraan ji ne woon diina mat na sëkk, dara dutu ci dolliku, da ko dolli. Waaye it jotal gi yonent bi laajoon ndax jotal naa, ñu ne ko jotal nga sëkk, moom ma ngi cay sikk sàkk. Yàlla nu ci Yàlla musal. Te bokk yi bu ñu demee ba naan kuy jàng alxuraan ji ci boppam yàq maanaama war naa sujjóot ba'da salaam, sakkantuma ku ne fa ñukk alxuraan di wax leneen, kooku julliwut, day fo. Suñ ba nga koy jàngale ci téeréem bu ñuy wax aljawharu nafis, bu yàqee maanaam aaya bi wala baat bi war naa sujjóot ba'da salaam, ndax dolli na ci lu bokkul ci alxuraan. Waaye ku ne fa ñukk alxuraan jépp nag di ko wax la muy làkk, kooka day fo, na gaaw teggi tànkam. Te ku ko ca nawoon wala nga jàpp ne li muy wax dëgg la, gaawal génn ca balaa sa pas-pas yàqu.
Yàlla na nu Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Daaru Saam, waa kër Serigne Massamba Diop Sam, nekk ci Touba Daaru Xuddoos, yoon wi.